Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.
Mënoon naa yar xale yi ci leneen, waaye yar leen ci diine, yar leen ci lislaam, yar leen ci ak taalibe. Moo waral bis bi saa bu ñëwee ñu jaayante lépp luñ man ak luñ mënut, baas baas bi nit ñi ñëw ñu teral leen ngir Sëñ Tuubaa. Kon yaa Kumba Sarr, jërëjëf. Su ne seenu Silla, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Ndax kat lii nga def nii lu am solo la. Liggéey sab liggéey ba mu mat, nga jox ko sa rakk Sëñ Modou na ko àggaleel, loolu ko baax rek moo koy def. Loolu ku baax rek moo koy def. Kon ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar suñ mbokk yi nga xam ne ñoom laay siqal jotaay bi nii. Xam naa bu ma sañoon ku nekk dama tudd sa tur, nuyu la, siyaar la, jox la sa wàccuwaay ba mat. Waaye lépp ñu ngi nuyu suñu esenu teg ci loxoom, mu teg ñu ci loxoy kilifa yi fi teew yëpp. Di kontaan bu baax ci yi nga xam ne ñoo fi teew, di kontaan ci soxna yi nga xam ne teew nañ fi, ndax bis bii bis bu am solo la, bis bii bis bu màgg la. Képp ku ci joxe saw ñaq wala joxe sa dërëm, suñu moroom moo lay fay. Kon nag Yàlla na Yàlla fay leen bu baax. Kii nga xam ne moo yoroon kàddu gi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko jox wàcc waayam, ndax ba mu yëkkatee rek sama xol dafa sedd. Kàddu yi leer yi ak kàddu yi matale yi ak kàddu yi pësteef yi, Yàlla na Yàlla defal la jàmm ba fépp foo nekk boo fa yëkkatee kàddu, suñu borom may la tawfeex, ñëpp déglu la. Sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Xanaa di soññaale rek ci li nga xam ne moom lañ bokk, muy liggéey Serigne Touba. Ñi gën cee góorgóorluwaat, gën koo jàppaat, gën koo fonkaat, gën koo yëkkatiwaat, ndax jamono ji kat jamono ji yàqu lañ nekk. Jamono ji kat jeex na ba pare. Ana mu rek lay dégg, nekkoon na fi lay dégg. Jamono yooyu ku jaamu Yàlla perte nga. Nañ jaamu Yàlla, nañu dimbalante, nañu suturaalante, nañ bàyyi xel ci àdduna, ndax jamono ji yàqante yi bari na, jamono ji topp ab sëriñ jafe na. Lu ko waral mooy téléphone yi nga xam ne moom la ñu yor, ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, wax nekk seen néeg, yor seen téléphone, wax lu leen neex, di ko sànni ci internet bi, xale yi di ko déglu, ñu jàpp ne loolu may woy, loolu du woy. Kon xale yi nañ góorgóorlu nekk ci njub, nañ jaamu Yàlla te sàkk lu baax te bale tax. Ndax kat jamono ji dafa toll jamono joo xam xale yi nangutuñoo liggéey, te liggéey day lu am solo, ndax Sëriñ Tuubaa dafa digle jigéen jaamu Yàlla, fonk waajur yi. Waaye xale yi kenn nangutuñoo liggéey. Saa bu ñu xëyee ñi ngi nelaw ba bëccëg, ñu taal seen ñu ndékki, dem ndax seen soxla, te daan réew mi daan naqari. Ndaw day nangoo liggéey, ndaw day jaamu Yàlla, waaye ndaw nanguta liggéey mu ko mbaamu sëf ñoo yem. Ndax ku nekk bala ngaa am teraanga da ngaa liggéey, waaye nangoo liggéey naa am dara, loolu mënta nekk. Ndaw ñi nañuy liggéey, ndax ku dem ci bitig ba bëgg a jënd dara te yóbboo fa dara, doo fa jële dara. Kon góorgóorlu ci liggéey, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, te xam ne kat lu waay def sa bopp, lu waay jëf sa bopp. Kon lañ jëfal Sëriñ Tuubaa, nañu nangoo liggéey te bañ ci boole wax. Sëriñ bi nga xam ne moom lañ suñ borom Sëriñ Tuubaa booleel ba suñu eseenu, am ngeen sëriñ mot sëriñ, am ngeen sëriñ bu baax, am ngeen sëriñ boo xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor. Ku nekk sab sëriñ nag doo ko yit addiya, doo fa dem, doo fa nemmeeku, te ne ab taalibeem laa, du dëgg. Nit da ngay seet sab sëriñ di ko jox addiya, di ko nemmeeku. Loolu laal laa xam ne dama noon boo ñëwee naa ko jàllale. Kon ñi ngi sant ñi fi teew ñëpp, di gërëm ñi fi teew ñëpp, ndax xam naa ne guddi na te ñi war a jël kàddu dafa bari. Kon su dee seenu jërëjëf, yoon waaye noonu sa wajur lam la bàyyee woon yaa ngi ci, yaa ngi jàngal xale yi, yaa leen teg ci yoon, di leen wan yoon wi, te noonu rek la. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, mooy soxna Jaynaba, soxna Ndak Silla ak soxna Faati ak soxna Bousso, ñëpp.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, topp seen ginnaaw mag ji nga xam ne mooy seen Ousseynou, jëfe ndigal bàyyi tere. Loolu bu ñu ko defee lépp luñ bëgg dina am. Kon baas bi képp ku fi teew, yàlla na Yàlla faj say aajo, yàlla na Yàlla dafa leen jàmm, suñu borom dafa leen sutura, dafa leen tawfeex, lépp aajo bu fi waaye andi yàlla na faju. Soxna yi nga xam ne ñoo fi teew ñëwit ñu góorgóorlu ci sëy yi, ndax sëy léegi jafe na lool, ndax sa borom kër da lay digal doo ko def, bu la teree doo ko bàyyi, te da bëgg naa barke, loolu mënut a nekk. Nit da ngay digal su ndigal borom kër, lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, moo waral saa boo amee njaboot, njaboot gi barke. Waaye sëy na la neex, am na la neex rek. Kon nañ bàyyi xel ci àdduna, ndax soxna Jaara kat at yi néew na, waa jëf ji rëy na. Li ko mayoon mooy dafa muñoon ba am ne mu am. Kon soxna yi góorgóorlu leen si jëfe ndigal bàyyi tere, ndax ku am sa 2000 dem sab sëriñ mu jox la ay ñaan, nga bëgg koo def sa, nga bëgg koo naa bëgg a liggéey sab sëriñ, sa jëkkër du sotti. Nit bu amee 2000 nga dem jënd ginaar ray ko, togg ba mu ñor, jox ko borom kër mu lekk ba suur, ñaanal la sëy bi barke. Waaye yor sa 2000 dem sab sëriñ neexal ko mu defal la loo xam ne amul njariñ. Kon nañ góorgóorlu ci sëy yi, nañuy dimbalante, nañuy suturaalante. Jamono ji kat jeex na, ku deful lu baax perte nga. Kon ñi ngi sant ñëpp, xam naa kàddu yi gudd na, waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Kàddu yi am na solo lool. Bind la boo xamante si ni mbooleem ñu ne ci tànt bi mat nañ cee jànge. Mën naa cee yaatal lu bari, waaye waxtu wi moo no xoj. Te jàngkati xasaayid yi ak ñiy tudd Yàlla ñu ngi nii toog, ak kilifa yi, dañuy bañ toogaay bi mu gën a yàgg. Ba tax na kon dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Saliou Bangole. Bangole, Serigne Saliou borom Bangole. Ana ñu bëgg Serigne Saliou Mbacké? Tànt bi am na soppi Serigne Saliou borom jàpp.
Jëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi ziyaara, jiital ci ziyaara bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di ñaan Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mbooleem waa kër Serigne Touba yépp. Di ziyaare sunu Serigne bu tedd bi toog, Serigne Ousseynou Sylla. Li ñuy njëkk a def mooy jéggalu rek ci kàddu yi, ndax ñun moom ay taalibe lañu, te taalibe, wax dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa daf ñoo digal ne ab taalibe warta bëgg dara, warta sàkku dara lu dul ndigalu sëriñ bi. Te fii di Kër Baay Laay wala boog jàmm gën, waa Sëriñ Ousseynou Sylla moom la ñuy xoole Sëñ Tuubaa. Jàppewuñ ko ku nga xam ne biñ nekkee xale ñoo doon ànd, waaye dañ koo jàppee Cheikhuna Ahmadou Bamba lañ koy xoole. Li tax mu wax ko nag dinaa ko firndeel, ndax lépp loo gis muy xoy-xoyal wala ñu fay sàkku dara, jeexitali Sëriñ Touba moo tax. Te maamam ci ñi àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la bokk. Mu jël ko boole kook maam Cerno Birahim, gannaaw ba mu ko seexalee, leer googu ak barke boobu mooy dox ba wàcc ci moom. Kon ñu ngi lay ziyaare bu baax. Kàddu yi nag moom, taalibe dafa sañ te bañ a delloo ndigal rek, ndax Sëñ Tuubaa moo ne: laa tafxala shay'an bi xayri izni, fal iznu shartun li xabooli shar'an. Loolu rek a waral mënuñoo delloo kàddu yi. Ne kon lenn rek lañ war a def, ñëw rek dékku ñaan te yeweeku. Ñu ngi lay ziyaare, di jël ziyaare bi it di ko toftale ñaan sunu baay bu baax bi fi nekkoon di Sëriñ Fàllu Silla. Yàlla na ko suñu borom dolli leer, dolli ko yërmande. Wax dëgg Yàlla, bi ñu nekkee xale, heure bu ñu daan jàngi, fii la ñuy romb ci buntu kër gi, mu jàpp suñu bopp, ñaanal ñu. Ba tey lépp lu ñu amas tuut wala ñu doon ko, jàpp nañ ne barkeeb ñaan boobu moo ñu topp. Sëñ Ousseynou nag nekk koo xam ne tànneef la ci koñ bi. Wax dëgg Yàlla, loolu moo waral ñu ànd ak sunu jëwrin, ndax dañ fay yor benn daayira fii ci clinique bi, maanaam ci terrain bi ci ginnaaw noonu rek. Sëriñ Galaay Sarr moo jiite daara ji, muy daayira Tazawudu Subbaan. At mu jot nag sëñ bi dafay bëgg Sunu jëmm yii di fi teew ci cérémonie officielle bi, Yàlla seere na ne fi may wax ak yow, waa daara ja ñu ngi gàmm, waaye dañ ne lu mu xat xat xat, sëñ bi moom bu soxlaa dañuy bàyyi suñu lépp ñëw jëmmal ko ba mu yewee ñu ñaanal ñu soog a yewee ko. Ñuy fàttale rek ne sëñ Galaay Sarr mi ñu àndal, ñu ngi ànd ak it sëriñ Thierno Sarr, ñoom Cheikh Awa Balla ñi fi ñëwoon, ñoom ñu ngi ñuy xaar ca liggéey ba. Kon sëñ Ousseynou, ñu ngi lay ziar, di la xamal ne it am nga rakk ju baax muy sëriñ Modou. Wax dëgg Yàlla, fépp fu sa tànk diise mu ngi fay egsi, di ñu nemmeeku, di ñu soññ ba fa dëgg Yàlla ñu ngi la koy seereel. Di ñaan nag suñu Borom yàggal leen fii te yàggal taxawaay bi. Di xam ne guddi gi tamit dafa bokk ci guddi yi gën a màgg. Sëñ Saliou Mbacke dafa doon wax naan ñaari guddi yi bu ngeen ko jaawale, muy gàmmu ak geneen bés ba ca topp, ndax sëñ Tuubaa li mu digle ci gàmmu te dële ko ci, amul benn fu ma gis man ci li mu bind fu mu dëggale lu toll noonu. Wax na ne képp koo xam ne màggal na guddi gàmmu te teg ko ci sunna, ajjana mooy sa kër ëllëg. Taxzimahu bi sunnati yaxuuduna lil jannati. Waxaat na feneen ne fa kulla man anfaxa fi mawlidahul musharrafi, ca jës bu la ko wax ba tey, képp ku màggal guddi yonent bi, moo xam nga jël ab dërëm teg ko ci, yaa ngi mel ni ku fekke xare Badar. Xam nga xare Badar dafa bokk ci xare yi nga xam ne Alxuraan dafa wax ne képp ku ko fekkee, suñu Borom gërëm na la gërëm goo xam ne bu la neexee ak bu la naqaree àjjana nga jëm. Boo demee ci suratul Fath, suñu Borom da wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka taxta sajara, mooy ñi jaayante woon ak yonent bi ca taxta sajar, muy ca Udaybiya, ca Medinatul Munawwara. Sëñ Tuubaa nag ne képp ku loolu raw nga bëgg koo dab dabaatal, da nga dundal guddi yonent bi, muy guddi gi ñu nekk, alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi yeesal sunu julli ci moom, moom mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax ne képp koo xam ne da nga bëgg a am yërmande, képp koo xam ne da nga bëgg a am tawféex, booy jaar da nga jaar ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa dum ala sunnati wal kitaabi maa dumta xaqilan fa za jawaabi. Kon guddi gi dafa bokk ci guddi yi gën a foor, nañ ko gën a dundal ci julli ci moom ak sëlmal ci moom, nañ ko gën a dundal ci tàllal suñu loxo di ñaan. Sëñ Tuubaa nag dañoo dimbale ba xasidaam yi li ko composé dafa doy sëkk, muy da ngay boo dee jàng xasida, yaa ngi julli ci yonent bi, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi ñaan say aajo, yaa ngi bàkk suñu Borom. Loolu amul benn téere bu daje ci lu mel noonu. Kon képp koo xam ne guddi gi yaa ngi ci, na ngay bàyyi waale xel loolu, xam ki tax tey ñu daje fi. Moom la suñu Borom wax ne man ak samay malaaka dañuy julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Man ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, yéen way gëm yi dee leen julli ci moom. Sëñ Tuubaa dundam gépp ci loolu la ko jagleel, ba am ci loo xam ne nag kenn amu ko ci. Moo tax mu wax ne illa yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. Yàlla nañ Yàlla fayal sunu yaakaar yi Cheikhul Khadim, te ñuy ñaanaat Sëriñ Ousseynou Sylla mu tedd mii nga xam ne fa dëgg Yàlla taxawaayam rafet na, ñu koy seeral ay mbokkam. Nit ku baax la, nit ku simple la. Sëñ Ousseynou da ngay ñëw war koo si, balaa nga koo sujjootal, moom sujjootal na la bu yàgg, te loolu waruñu, ndax ab taalibe leen rek ko jig muy wàcce boppam doon ab taalibe. Kon jëmmam ju baax ji, lu mu wàcce wàcce boppam, bu mu ñu nax, ndax xam nañ ko, nit ku baax la, nit ku yiw la, te jikko rek moo am solo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na fi yàgg lool te wér, gàmm gi mu yàgg koo dundal. Di ñaan képp ku fi teew rek, Yàlla nañu suñu Borom boole jéggal, suñu Borom defal ñu sutura. Ñu ngi ànd ak suñu jëwriñ Sëriñ Moustapha Fall, di ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko suñu kanam, di ñaanal waa daara jëpp, di ñaanal Sëriñ Ousseynou ak Soxna Faat Silla mi nga xam ne mooy taaw ci, dañ ko mën a waxee taaw bu jigéen, di jàmbaar lool, ak njaboot gi yépp nag. Ku lim da ngay juum wala doo matal. Di ziyaare sunu sangu yu tedd yi ñu fekk ci jotaay bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sunu waajur Soxna Kumba ñu ko fàtte, ndax lii lépp moom ab liggéey ma. Di nuyu sunu mag ji ci biir, Soxna Faatu, su ma ko tuddee rek dana yóbbaale mboolem soxna yi ci biir yépp. Soxna Faatu Sylla, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di nuyu bu baax Di jaajëfal, di ndokkeel bu baax sëñ Modou Bousso Sylla ci taxawaay bii nga xam ni ñun ñoo ko war a taxawee, ndax sëñ Ousseynou moom ñun ñëpp ko ameel bor, ameel njukkal, ndax sunu xew danañu taxawee taxawaay boo xam ni daanaka la ci suñuy mbokk waroon a taxawee sax du ko mate, moom moo koy taxawee lépp ba mat. Kon lii sëñ Modou di taxawee tey ñun la ko defal. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi, yaag mboolem mbokki taalibe bi ñu ko àndal yépp rek, soldaar yépp rek, di ñaan ngeen yàgg ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, ci bis bi. Bis bi nag, comme ni ma ko waxee rek, solos bis bi moom Sëñ Tuubaa dafa wax ni ahyaytu mawlidi nabi min asasi. Nee na mi ngi tàmbalee dundal guddik Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci atum asasi di 1301, di 1878 booy xool ci ati tubaab, nga xam ne booba tàmbalee gudd woote yoonu murit. Kon ku yàgg a bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ba tax na guddi gi wax na ci wax yu kéemaane yoo xam ni murit bu ne war na koo bàyyi xel, ndax guddi la boo xam ni ba ñool Màkk ganee jamono foofee di Màkka, waa Màkka ñëpp xam nañ ni am nañ gan guñ musta am te dootul am ginnaawam, na mooy xatmul anbiyaay. Moo tax Sëñ Tuubaa naan sataxa ayna wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi ma ada fuaduhu bil xikami nuurun azimun xad yara bihi xosoora xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayril xurumi. Ne guddi googu bi mu amee, bi yoon njool Màkka feeñee, nee na dan ne Sëñ Tuubaa nee na jolli na leer goo xam ni ba leer goo xam ne waa Màkka ñëpp gis nañ ca leer googee gétti palais yi nga xam ne moo nekkoon Rome, palais Rome, ñoom ñoo nga Màkka waaye ñoo ngi gis palais ya ca Rome ndax leer gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddi gu suñ borom bàyyi xel la, guddi gu goo xam ni moo leeral àdduna, moo leeral dundu doomu aadama yépp. Ndax dañuy wax ni sëñ maam Aadama ak sëñ maam Awa tàndarma ji ñu lekkoon ca Makka moo tax, ji ñu lekkoon ca àjjana moo tax Yàlla wàcc leen ci àdduna. Am ñu naan loolu moo ñu war a sëñ coono bi tey, waaye ñun ñu baax ñi nga xam ne jaar nañ fi, ku mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dafa wax ni tàndarma boobu bu ko lekkutoon duñ xam maanaam neexitu dund sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon ñoom réccu wuñ la tax Awa lekkoon tàndarma ji ngir xam kan mooy gëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa wax ci wax ju am solo nag ci bis bii ni man faman taxaa man xayya a li man lahu xarxara a mu bàjjilan faxaaba xayraati ahlil hamimi ni kullu man anfaaqa fi mawlidihil musharrafi maalan bi xayri sharafi wala bi xadri dirhami. Képp koo xam ne dundal nga ci guddi gii dërëm, doonte dërëm la, maalan bi xayri sharafi, fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wala mufahimi. Képp koo xam ne nii leel nga ci doonte ab dërëm la, ba nga joxe ci ak dund ñu lekk, moo xam tàngal la wala lu mën a doon, nee na mel nga ni ku fekke xare Badar wala xare Xunayn, mu ñaari xare yoo xam ni yonent bi da cee liggéey woon liggéey yu am solo. Kon mu mel ne lañu rawoon lépp rek ca ña jiitu woon mën nañ koo dabu ci guddik tey gii, muy guddi gu mag boo xam ne nañ ko ñëpp bàyyi xel, fas yéene ci julli gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fajar jot, ànd ko sëriñ bi. Ginnaaw loolu maa ngi soññaat bu baax sama mbokki taalibe yi ci ñu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, gën a jàpp bu baax a baax, xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, ndax moom moo ñu xamal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun moom rek doy nañu, li mu bind ci yonent bi doy nañu sëkk, dinañu jégaani di wuti leneen. Waaw, yàgg naa xamal ñëpp ne yonent bi moom yemut ak kenn ci mbind ak ci jikko, ndax loolu Yàlla ko njëkk a wax, wa innaka la alaa xuluqin aziim. Boo déggee Sëñ Tuubaa naan moom moo gën a huwa allazi faaxa siwa minal baraaya bi huda xatta bada kat bof suma fii xarshikal muazzami, moo gën a kawe mboolem ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kawe gi nag ci jikko la Ak ci bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jëmm joo xam ne boo ko séenee dara mbiru ko gàtt, te boo toll ak moom mu sut la. Jikko moom Yàlla da ko cee tagg, yemu cee kenn. Kon nañ fexe ba jikko jooju ñu koy roy ci moom, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko indi leen rek la ci àdduna, muy jubal xeetu doomu aadama. Alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina. Loolu alxuraan ji yëpp loolu ko tax a jóg, jub, jub ci say wax, jub ci say jëf. Kon képp koo xam ne yaa ngi wootee ni murit nga, la nga war a njëkk a def mooy fexee doon jullit. Murit mooy jullit plus, waaw, jullit bu rax laneen mooy murit. Kon lay solos doon jullit moo war a jiitu ci murit mooy lan? Dëggu, yor melow jullit ba ku la gis xam xemmeem Sëriñ Tuubaa ci sa jëmm. Maa ngi koy dénk ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi génn di wuyoo Sëriñ Tuubaa, fexeel ba buñ gis ci yow lenn luñ lay xeebee. Loolu nag soññee la yëpp. Man moom damay wax naa su ma noonu la génn di def naka sa dul noonu, damay fexe ba du ma doon, du ma nangoo doon murit ba fa jógee. Waaye loolu Yàlla bu ñu dal. Am murit fu mu mën a nekk, waru faa sàggane jaamu Yàlla, waru faa sàggane dimbale. Surtout jaamu Yàlla gi ëpp solo ci doomu aadama nag mooy dimbale. Waaw, mooy dimbale. Parce que ki nga xam ne dafa nekk ci néegam, yor kurusam, la muy def diggam ak Yàlla la, Yàlla mën na ko nag, mën na koo gàntal. Waaye li ëpp solo mooy social, moom la ñëpp rawee. Cheikh Ibra Fall danaa wax naan dabe ndab, ku bëgg a dab góor ñi da ngay joxe dab, nangoo leele, nangoo dimbale jaam ñi. Waaye julli ñëpp ci yam, góor a jigéen ñëpp ko man, woor ñëpp la ko Yàlla digal. Xam naa ñi taxaw ñoo ko mënul, waaye ñi ko man bari na. Li gën a jafe-jafe mooy génne saw ñàq, li nga gën a bëgg, liggéey sa alal moom leneen lew na la ngay as gor, nga jël joxe ko te jëm Yàlla rek tax. Mooy lii sëñ Ousseynou def te guddi tey gii. Ku ne xam na ne berne yi ñu ciy def lépp bisub yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek tax mu def ko, di ci séntu pay yonente bi ak pay Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sant ñëpp rek. Xam naa ne li ma bëgg a wax lépp xaju fi, waaye fii laa koy yemale rek. Di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha Mbacké. Xam naa ne li ma war a wax lépp wax na ko sax. Di nuyu mbokki taalibe bi yëpp, sëñ Fallou mi ma àndal, sëñ Fallou boobu ñu ngi koy siyaare bu baax. Di nuyu sëñ Modou Bousso Faye ak mbokki taalibe bi yëpp rek. Wax dëgg Yàlla am na mbégte lool si teewati fii ci bërëb bi. Di ñaanal Sëriñ Ousseynou lii ngeen yàgg koo ànd ak moom. Loolu nag ñaan la goo xam ne moom Cheikh Ibra laa ko sas. Ngeen yàgg ànd ak moom, ñu yàgg koo ànd ak moom, xéewal di yokk, wér di yokk, kenn bañ manqué ci barke guddi gi, barke Cheikhul Khadim. Sant nañ bu baax ci taxawaay bi. Sama xol sedd na guy. Maa ngi ñaan Yàlla na seen xol dëkkee sedd guy, ndax li ngeen ko defal rek man ngeen ko defal. Kon jotaay bi ñoo ngi koy wàcc foofu ba déwén incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Alaaji day wax ne moom daanaka amul kàddu ndax xolam dafa fees, waaye dafa jàpp ne bis bii mbooleem ku fi teew rek moom nga teewal, lu ci waay def moom nga ko defal. Ndax digganteem ak sëñ Ousseynou weesu na waajur ak doom, weesu na xarit, weesu na wóllëre, waaye Yàlla ak borom Tuubaa ak borom diiwaan dafa fees dell ci seen diggante. Loolu moo tax diiwaan ku ne xam ne ne dañuy gàmmu bu baax, kër baayam di gàmm bu baax muy sëñ Matar, Daarul Muxti di gàmmu bu baax, mu bàyyi fa lépp ngir sëñ Ousseynou. Ndax dane koo xamul nam lay def rek nam la def moo tax. Ndax màggalub diiwaan gi da koy màggal moom, di ko màggalandoo ak mboolem ñi mu bokkal sëñ Mapaate, sëñ Mapaate meññ seen waajur. Waaye nee na li dëkk bi di rëy rëy rëy, sëñ Ousseynou kër yépp lay bàyyi, te ñépp la bokkal ci la, ñépp la bokkal sëñ Mapaate, waaye ci ab baasam lay fanaan ba bët set. Kon nag loolu bu goree dana bàyyi diiwaan, bàyyi fépp, ñëw fanaan fi ba bët set. Nee na itam képp koo xam ne teewal nga ko te sant Sylla, da nga koo lebal, da nga koo fay, waaye lebaloo ko. Ndax képp koo xam ne xewle na ak ku mën a doon, sëñ Ousseynou du sol ay yéreem yu baax ñëw teewal la, waaye day ñëw mel ni mooy sa Baay Faal, te amaana sax mooy sa kilifa ci mbokk. Day ñëw ànd ak yow, boole ci alalam, boole ci xelam, boole ci yitteem jépp, ba lépp mat, mu soog a wàññeeku. Kon nag nee na nañu xam ne mbooleem ko sant Sylla xolam sedd na ci. Nee na it bi muy ñëw fii sëñ Kara Sylla diiwaan Da ko cee jox ndigal bu baax ne ko boo fa teewee nag ma ko santal te gërëmal ma ko te xamal ko ne ko ànd naa ci ak yow te man nga fa teewal. Kon nee na kàddu yooyu la bëggoon a jottali, ñëpp xam ko, waaye mi ngi sant bu baax. Nee na it mi ngi ñaan ñëpp fekke déwén ci barke borom diiwaan. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi masha Allah, la quwwata illa billah. Kàddu yi nag dina xaw a diis ci man lool ndax ñaari mbir. Bi njëkk mooy suñu kilifa yi toog ci jotaay bi, waaye bi ci toppit mooy wax ci sëñ Ousseynou Sylla luy diis ci ñun lool la. Waaye bala ñuy yëkkati kàddu gi jëm ci loolu, dañuy ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom ci guddi gi ak màggaayu guddi gi ak màggaayu borom guddi gi, Cheikh Mouhamadul Bachir di xalifa général des mourides, ñaan Yàlla ci kàttanam gu kawe ga mu defal ko fan wu gudd lool ba mu yéem ñu, barke Cheikh Khadim. Yàlla mooy borom kun fayakoon te ku dara tëwul la, 100 ans ak 200 ans ak lu mu mën a doon, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba dundam gi yéem kulluhum rek, barke Cheikh Khadim. Ndax ab sag la, wax dëgg Yàlla, sagub murit la, sagub jullit yépp la, sagub képp ku bëgg lu baax donte doo jullit la. Bu loolu weesoo, bala ñuy nuyu sëñ Ousseynou, dañuy nuyu Yakumba Sarr, ndax buñ ko nuyoo rek yaakaar naa jotaay bi day matale. Bu boobu buñ paree ci loolu, jël nuyoo jox ko soxna Faatu mu séddale ko ay rakkam yu jigéen, waaye ñuy nuyu sëñ Ousseynou Sylla di ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi mook rakkam ji di sëñ Modou ba taxawaay bi gën a yàgg lool, ba bépp yéene boo xam ne Sëriñ Fallou Sylla amoon na ko liggéeyal Sëriñ Touba, liggéeyal Maam Thierno, liggéeyal sëñ Mapaate, Yàlla sottal ko ci ñoom. Ku leen di xaar Yàlla na xàddi, Yàlla bu leen cat topp, Yàlla bu leen kenn mënal dara. Li tax nag tey du ma mën a bañ a wax mooy damay sant Yàlla tey leen ñaanal Yàlla njabootu Yakumba gi Yàlla bu ci seytaane dugg. Ni nga xam ne ñoom ñi mag noonu lañ jàppalee seen ay rakk ba ñuy benn, ba kër ku fi ñëw yaatu, Yàlla na jàmm jooju sax fi dàkk lool, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Bi ci topp nag xëy na mooy di santaat sëñ Ousseynou bu baax ci woote bi, ndax xëy na kàddu yi moom du mën a yaatu, ndax sëñ Moustapha ak sëñ Abo ak kilifa yi fi jaar, yaakaar naa lépp lu war a mat a wax ci guddi gi wax nañ ko. Di ñaan Yàlla suñu borom li nga xam ne moom la ci sëñ Touba dige, Yàlla buñ ci kenn ëppale. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñi ngi fi woon daaw te newuñ fi ren, wala ñi nga xam ne ñi ngi fi woon ci suñu biir te nekkatuñ fi rek, ndax mu gën a yaatu. Yërmande Yàlla googu di Arrahim, Yàlla nañ ci ñëpp dugg. Yàlla na bis bi ñu màggal leen ko ñoom ca àjjanal firdawsiya. Ñun ñi fi nekkit waxtu wuñ fi jógee Yàlla nañ continuer di ko màggal ci àjjanay firdawsiya, ndax nag kullu nafsin zaa'iqatul mawti, moo xam muy tey mbaa muy ëllëg, waaye baas bi dinañ dem bam raaf lool ba ñun ñi fi gën a nekk xale dem ba nekk biir suuf, noonu la ko Yàlla bëggee. Donc Yàlla na yeex, waaye lii ñu nga xam ne moom la ñuy taxawal Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Liñ ciy jéem di ci góorgóorlu Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Bu ñu ko nangulee Yàlla nañu ko fulal, bu ñu ko fulalee Yàlla nañu ko defal àddiyee Cheikhul Khadim buñ nangu. Sëñ Ousseynou nag man dama ñee ay taalibeem, ndax nag wax dëgg sama wóllëre wu yàgg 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 la, di sama mag di sama xarit, waaye ba ma ko xamee ba nii ci nii laa ko mës a xam, ci bëgg Serigne Touba, fonk xasidaam yi, fonk taalibey Serigne Touba yi. Donc loolu moom la ab murit di ñaan. Ab murit ñaanut kër yu rafet, ñaanut leneen, ndax sëñ Touba dane Touba li habdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ba ma ko xamee ba loolu musuma koo xam ci lu génn loolu. Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla saxal ci loolu, Yàlla yàggal ko fi lool lool moom it, ba yéenam yépp yi nga xam ne sëñ Fallou amoon na ko mu mottali ko ci moom, Yàlla defal ko njaboot gu barkeel. Sëriñ Modou mi nga xam ne moom it sama rakk la, sama xarit la. Sëñ Modou moom Ku ne xam na ne ku xam sëñ Ousseynou rek xam nga ne ku sañoon am rakk gu mel ne sëñ Modou. Topp na ko, bëgg na ko, jàppale na ko. Donc Yàlla bu seytaane mës a xaj seen diggante. Li nga xam ne moom la seen waajur wu jigéen yéene si ñoom, Yàlla nañ dem ba matal ko sëkk sëkk sëkk, barki Cheikh Khadim. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñëw nañ wóoyu si woote bi, Yàlla na Yàlla nangul leen. Donc ñu bàyyi xel kàddu yi sëñ Abo yi nga xam ne xëy na sëñ Touba wax na ko ci bis bi, ñu gën koo fonkaat bu baax a baax a baax, te xam ne amuñ lu gën a rëy bis bi. Ndax comme ni ko sëñ Abo waxee, màggal gi suñ turandoo sëñ Fàllu Mbàkke moo ko woote, waaye gàmmu gi Sëriñ Touba moo ko daan defal boppam, daan ko digle it nit ñi di ko def. Ndax ñun Yàlla digal nañu lépp ci jaamu, waaye lii ñuy def kese la wax ne ñun nañ koy def ndax moom da koy def. Mooy bay aaya boobu mu wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Na ngeen koy def ndax man ak samay malaaka dañ koy def. Kon nañuy faral di julli ci yonent bi, rawatina guddi gii. Te bu ñëwatee it ku ci am ab dërëm, ndax Sëñ Tuubaa dërëm la wax. Kon yaakaar naa kenn warul xeeb dara. Ku ci ne sa bu dee amoo juróom sax, war ngaa jël dërëm jëndee ko ab tàngal, indil ko sëñ Ousseynou, ne ko booleel ma ko ci bis bi. Ndax sëñ Tuubaa ab dërëm la wax, te dërëm boobu moom rek moo xam yowmal xiyaam lu mu koy soppi. Kon nañuy bañ di yaafuus, di bañ saa su ne ñu ñuy yóbbaale, ngir xam ne li ñuy def defaluñ ko kenn, suñ bopp lañ koy defal. Suñ ko defalee suñ bopp ba pare nag, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te fulal ñu ko. Xam naa dañuy wàcce kàddu gi foofu, ndax sëñ Ousseynou moom mënuñu wax ci moom, dañ koy ñaanal rek mu yàgg a toogee jotaay bi, barke Cheikhul Khadim, Yàlla may ko wér ak kàttan ak ndimbal. Yàlla na Yàlla aar ko aar goo xam ne la sëñ Abdullah doon wax naan Yàlla comme sàng mbalaanoom sutura, loo tëradi tëradi say tànk du feeñ. Waaye Yàlla na ko Yàlla sàng mbalaanoom sutura moomu, sàng ko mbalaatum ndimbal moomu, te wasaare ko ci ñépp ñoo xam ne wuy si nañ woote bi ci barkeb Cheikhul Khadim. Di ñaanal Yakumba Sarr moom it, Yàlla wéral ko, yàggal ko fi ak njaboot gi yépp, barke Cheikhul Khadim. Ñi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Wax duñu bett saa suñu nit fekkoon fëgg ñun ñu jóg ci lal mu ne ñu waxal, wax ji duñu bett ngir ñu jëfe ko. Waaye kàddu gii ñu ñu jox bett nañu Serigne Ousseynou. Teraanga na la nag nga xam ko bu baax a baax a baax a baax di ko def. Kon nag ñi ngi lay sant bu baax a baax. Te it li ngay def danga koy def rek ngir jëm Yàlla suñu borom. Defuloo ko ngir lenn lenni àdduna. Kon mënuñoo def lu dul sant la, ndax xam nañ ne foofu Yàlla waxoon ne allazina hum an salaatihim saahuuna, amul lenn ngistal looy def, saa su ne yaa ngi cay nekk. Waaye di nuyu kilifa yi jotaay gi ci ñi fi nekk ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu jigéen ñi nga xam ne gis nañ leen ci seen taxawaay boobu ba léegi, ndax ñi ngi ànd ak sëriñ bi di ci jàpp fenn fu ci nekk ñu taxawoo ko. Waaye di nuyu it ki nga xam ne mooy sëñ Moodu, mën naa wax ne daanaka mooy léppam, ndax loolu ci moom sax lañ ko déggee. Waaye moom it mu di ko jëfaat, di ko wane, ànd ko ak seen jigéen bu sell bi muy soxna Faatu ak njaboot gi yépp. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu it ñi nga xam ne ñoom lañu àndal. Bu ñu ci limee soxna Ami Koli, Ibrahima Mbay ak Pape Ndaw rek dina yóbbaale ñoom Baye Modou ak ñoom ñëpp ñi ñu àndal. Di santaat bu baax a baax a baax a baax mbir mi ni nga xam ne boobu ba léegi ñi ngi koy ànd di ko jëf. Ngeen am taxawaay bu rafet boo xam ne am ngeen ko.
Di màggal guddik yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye di ko jëf tamit ci kaw ndigal, ndax ñun yoonu murit dañuy wax ne lu am ndigal moo ëpp doole fuuf lu ko amul, ndax la ngay jëf lu mu baax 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 baax, bu tegoo ci kaw ndigal, ngëneel gi ak yool bi yokk. Kon nag lii ngeen di def, sëñ Modou, da nga cee amaat ndigal, muy bis bu dëppoo ak bis bu ñëpp war a gërëm, ñëpp war a sant. Waaye yow mu nga amaat ci ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci kilifa gu sell gi. Ñuy ñaan Yàlla mu yokk barkeem, Yàlla tiis, Yàlla yokk ay leeram, tiis ñu ci barkeem. Kon nag duñ def lu dul sant la, sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci sa passeef, ci sa taxawaay, ci sa bëgg Sëñ Tuubaa, waaye ni nga kennale Sëñ Tuubaa. Lenn lu dul Sëriñ Tuubaa ñorul la, lenn lu dul Maam Cheikh Ibrahima Fall ñorul la. Moom ngay dox, moom nga bëgg, moom ngay roy. Te na ngay bëggee Sëñ Tuubaa di ko royee, da nga koo jaare ci yoonu Cheikh Ibra. Moo tax ñuy am yaqin ne la ngay wut ci Sëñ Tuubaa di nga ko am, ndax bunt ba nga ko jaaree tax. Kon ñoo ngi lay ñaanal Yàlla nga am ko te tal ko te fekk ko te ànd ko ak njaboot gi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kenn fayu ma weer, kenn neexalu ma ma wax, waaye politicien bu ma gis nga wax tàmbalee ci Serigne Touba, loo yóotu danga ko jot, ndax nag kooku mooy fal. 44 44 Ahmadou la bu dul woon ak Serigne Touba, barke borom Touba Mbàkke, kuy julli da nga ñaan permission ca looy wuti doo ko jot. Waaye bi nga nee jërëjëf Serigne Touba, ma xool la, xool délégation bi nga àndal, dama ne la am nga jom. Sëñ Touba ku am jom moo koy dund. Sëñ Ousseynou nii rek la mën a mel, way juróom yépp dañoo jeex takk ci Serigne Touba, maamam nag liggéeyal Serigne Touba. Loolu nag mooy affaire bi. Man saa maam ab géwal la, waaye fexe na ba Matabara Mbaay neewoon na Serigne Touba fa nga tolloon ba làbbali saw fas, keneen ku fa tolloon jafandu doy na la liggéey. Xanaa kon Sëñ Touba mooy góo, mooy wan, mooy benn, mooy borom jàkkee géej gi, moo demoon tukki ba ñëw andi sërite bi njaareem gii. Lu bari xew na fi, moo tax gàmmo ku nekk ko war a def, waaye njaareem ku fi dëkk war ngaa gàmmo, ndax borom gàmmo gaa ngi njaareem. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kon bu ko defee, waaye ñu ngi koy bëgg a xam, noo koy bëgg a xam nag, noo koy bëgg a xam. Defal ndànk rek, ndeysaan, netaal bii kii de ku ci teg bët Yàlla boo gumba. Netaal bi ku ci teg bët Yàlla boo gumba. Ku ci teg bët lu jafe woon lu nekk Yàlla na ko gis cey biir netaal. Baax na, wëlbatil joxal sëñ bi. Waaw, sëñ Cheikh, Sëriñ Fallou Sylla mi nga xam ni mooy seen wayjur ak Cheikh Ousseynou Sylla, Cheikh Modou Sylla gaynde diwaan. Ana ñu sopp Cheikh Modou Sylla? Yaa bëgg Cheikh Ousseynou, Cheikh Modou Sylla yaay gaynde diwaan. Jox nañ la montar, doo faat waxtu, ci heure ngay dox. Cheikh Modou naam Sylla, Sylla bàyyi doom, yaa bëgg sa mag bi li fi jaay, yaa koy waxaale tànk bi. Ana ñu sopp sëñ Modou Sylla? Kon sëñ Modou amu fi soppe. Yow daal, yow moom dafi Bamba ak gaa yi Bamba, Bamba di kenn, waxam ji genn, jëfam ji jenn, kenn du Bamba. Ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku déggul. Siyaare Bamba day xëy di jàngal nit ba mu mokkal ca du ko bindal ci Yàlla. Bamba ñëpp a ngi may yéem, amaa ngi la yéem, ñu bokk la yéem, yéeme nga. Bamba day xëy di jàngal nit ba mu mokkal ca du ko bindal ci Yàlla Bamba. Sëñ Ousseynou, yal na Yàlla guddal saw fan. Sëñ Ousseynou, yaa nu sagal bisu tey bii. Bu dul lu ca wuusu du woon, xañ na mën na noo dem faneen. Sëñ bi wax na ko léegi ca nag, sëriñu borom Touba la ñuy màggal, sëriñu borom Touba. Taalibe bi nag moom lañ xamul moom mooy kan. Ahmadou borom màggal goom embouteillage, kër goo xam ne si ginaar da lay jafee màggal Touba, da nga rey nag. Ku ne naan kay xéwlu. Sëñ Touba sa maam képp a ko moom, moo tax duñ ko yemalee ku Yàlla bind. Man de géwal laa ci ndey, géwal ci bàyyi, fecc nag ni ma ko manee, waaye ku dul Sëriñ Touba duma la feccal. Ku dul Sëriñ Touba akub seexam duma wax ci yow, ndax la neen loo yor am naa ko. Yoroon naa ab oto fan yi sax, Daa xaw a am problème waaye garaawut, waaye ba tey am naa ko. Sama kër bopp laa nekkit. Sëñ Cheikh mii xam na li may wax. Ca barke borom Tuubaa Mbakke, ñetti soxnaa nga fay yeewoo. Ku ma woo mu ne ñang. Fii ni bu ma jógee fii, siège bu mel nii laa am, te laay toog woo soxna yi di leen natt. Ku ma woo mu ne ñang. Waaw, sëriñ bi bu la tàccoo, boo feccut day bank ay loxoom, keneen fecc. Moo tax boo ci tolloo def ko, def ko. Sëriñ Saliou nag nee na sant bu demee ba xaw a méngoo ndamu, sant des na. Ndax sa maam li mu daj, sa waajur bu baax wi sëñ Fallu, yàlla na ko yàlla fayal li mu daj, dajoo xaaj ba, waaye nag lépp luy ñëw da lay tiim. Ah, sëñ Fall, sëñ Ousseynou, maa yërëm sab noon. Sëñ Ousseynou, maa yërëm sab noon. Sa daayira bii maa ngi giñ ci Sëriñ Tuubaa, billaahi wallaahi, daayira ya sëriñ Paate, sëñ borom diwaan di tiitaroo ëllëg yoomal xiyaam, ca lay bokk. Moo tax daayira bii ku ci bokkul na ci jéem a bokk. Man bind leen ma, bokk naa. Man bokk naa ci daayira bi, bind leen ma. Sëñ Ousseynou yaa jaaj, sëñ Ousseynou Sylla yaa dis gor, yaa neex a way, yaa neex a kañ, nde xarnu bii amoo fi maas. Sëriñ Fallu sa baay ba nee na la doxalal. Sëñ Fallu nee na la doxalal. Sëñ Ousseynou, sëñ Fallu sa wayjur wa nee na la doxalal. Li mu bëggoon lépp yaa ngi ci alquran, xasida, defar ay nit. Sama waa ji, yàlla na la fi yàlla bàyyi ci darajey Sëriñ Touba. Waxtu weexat waaye ko dinaa ne leen maa la jiin, yaa di teraanga. Ñun ñi la gëm sant nanu, noo ngi yàggaayu. Xol bu ci bég defal nii wane sa mbégte. Xol bu ci bég defal nii wane sa mbégte. Xol bu ci bég defal nii wane sa mbégte. Sëñ Ousseynou, yaa jara tàntal, miin nga njaboot gi. Waxtu weexat da ngeen di joxe fii, da ngeen a yéexee néew di hôtesse yi. Sëñ bi nag, baas bi bari nay hôtesse nag. Hôtesse yi ku ngeen ko tuddee? Sëñ Ousseynou. Kon sëñ Ousseynou, yaa moom hôtesse yi. Bàyyi Ousseynou rek. Yéen de grand bi xanaa da ngeen a bëgg mu mat. Jërëjëf, saa baay da nga ñëw. Jërëjëf. Bàyyi Ousseynou rek, bàyyi Ousseynou rek, point. Ñun bàyyi Ousseynou moo nu neex. Sëñ Ousseynou Sylla moo nu neex. Woote yi bari na lool, waaye ñun sab woote la ni wuyu si. Yaa nu neex. Sëñ Ousseynou, yaa nu neex de. Man nag na nga ma ñaanal, ndax dama dib géwal te bëgg na maa wër tournée internationale. Fu ma nekk nag sëñ Touba rek laa fay wax. Su ma namee wax leneen lu dul Sëriñ Touba ak ñi mu defar, yàlla naa muuma. Ndax ab géwal bu baayam taawloo ab muuma, kooko tas na yaakaar yi baayam. Wax naa dëggam, waxuma dëgg? Sëñ Abdul Karim Mbakke tudd naa ko doom, borom Makkaarimal Axlaaq. Daan benn bis ma dem fa gaare sama oto, mun ma: "Waa Sadda, yëf yi daa neex. Sadda, Sadda, yow looy liggéey nag, loo ci boole?" Ma ne ko: "Mbakke, daay wër di expliquer, mooy lii may def fii ni waa Mbuur. Lu guddi guddi su ma may oto danaa dem Mbuur." Boobaak léegi ñu ngi may woo, waaye jëmm ji magam sëñ Xaadim Fay di sa mbokk di sa lépp. Sëñ Modou ngi nii. Keroog ba ma woo Ndakaaru ca laa ko gëj a tege bët. Waaye looy sàkku na nga ko sàkku ci ndaw lu waajuram gërëm. Moo tax ma ne la ñaanal ma. Tey jii loo ñaan, barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke, dana am tey, ndax sa xol sedd na. Te bu sa xol seddee, xolub sëñ Fallu sedd. Te nag gaa yaa ngi ci biir gaa yi, soxmaat day yeb ndox moom dëkkal. Bari na ñu lay romb fii, nga toog génne sa sees bi fii, fekk la muy wuti ca àll ba mi ngi ci yow. Man nag maa koy wax, ñam naa la, saf naa sàpp, maa ngi nii. Boobaak léegi yéen a ngi may jox lu ma wax ngeen ree. Kon nag taal ba sëriñ Mbàkke Fay taaloon, xam nga sëñ Xaadim Fay taaloon, dugal nga ci sa mat. Ndax Ceerno Birahim bi sëriñ Tuubaa yi dem ci géej gi, moom la dénkoon njaboot gi. Te waxtaankat yi dégguñu xaala Ceerno indi njaboot gi. Weccet ci poos du taamu fu ñu ko jëmee. Sëñ Ousseynou, yaanu moom deenu yónni ñuy dem, nga dina sant ñu lay liggéeyal. Dal na la fi yàlla bàyyi. Waxtu weqat, waaye bu déwénee 5 heures laay tàmbali di wax ba heure bi. Bismillah, ñun ñëpp ñu déglu sëñ bi.
Borom Tuuba, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfete Serigne Saliou, barkeb ci la njalab. Xëy na waxtu wi xoj nanu, waaye mënunoo ñàkk a wax. Ki tax nuy wax nag jenn jëmm la, muy jëmm ji di Serigne Ousseynou Sylla. Man awma sago ci moom, ndax Serigne Saliou moo nu boole. Lu ma ko defal lu ne nag xeeb naa ko, moom xam na, xam na. Bi nekkee Ndakaar mu daan seet si ay taalibe, sama néeg la daan dal.
Waaye li ma njëkk a remarqué ci moom, boo ko joxee addee day lox di xaw a bëmm naan ak a neex, waaye ëllëg dañ may laaj fan laa ko dugal. Gi ñàkk Serigne Saliou mi ma yaakaar, bu waajuram bi ñëwaatoon moom du defaraat toogaayam. Man nag ku ne laay topp, ki may topp mooy ki bëgg Serigne Touba, te moom feeñ na ci moom, ndax ñii di ay taalibeem ku ci xewle su mënta dem sëñ Moodu mi dana dem. Kon kooku coofut ay taalibeem. Man nag benn baas dong laa am ci àdduna, muy bisab gàmm, muy bii. Démb ba léegi ñeenaa ma fooy gàmmu, ma ne leen kër Baay laa, kër Sëriñ Ousseynou Sylla, aw ma beneen baas. Kitaabu naa ko Seexul Xadim, tànk mi ngi koy def may ànd ak moom. Moom laa xam, moom laa bëgg, moom laa sopp, te Sëriñ Saaliw ko waral. Moom nag xam na, xam na, ndax nee na toog na ay ñetti fan yoo xam ne nii am na lu mu jàppoon ba yërut xasida yi. Sëriñ bi feeñu ko ne ko sàllo daa mel ni fan yi jàngoo xasida, moo tax dootu takk, dootu bañ a jàng xasida. Bu ko neexoon tey dem bitim réew àggale ji am njàng wala mu defi leneen, waaye rus naa bàyyi taali bi nga xam ne moom la fi bàyyam bàyyi woon di dem bitim réew. Fii ay kilifa doo nga fi nekk, mat ko maam mat ko bàyyi, mu ànd ak ñoom. Kon moom am na lum liggéey ba tax ñu topp ko. Sëlëngaar yàlla nga àggale. Mënuma wax lépp. Keroog Ousseynou Ndiaye sama jarbaat dama ne ko su ngeen sooyee seen tën yi aw ma sago ci yéen, ndax Serigne Ousseynou Sylla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka. Jërëjëf.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammadin ibni abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillahi rabbil alamina. Jërëjëfati Cheikhana Ahmad al Xadim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Jërëjëfati Cheikhana Ahmad al Xadim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Jërëjëfati Cheikhana Ahmad al Xadim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi dollee sant Yàlla suñu boroom, moom mi ñu dimbale woon ci ndimbalam lu yaatu li ak yërmandeem ji, taw fee xal ñu daaw ci heure bi ñu toogoon fii ànd ko njaboot gi. Ren mu dogalaat ko. Ñoo ngi koy ñaan ci barkeeb Sëriñ Tuuba, déwén ci heure bi ñu bokk fi toog, kenn ci ñu bañ a manqué. Loolu yomb na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñoo ngi nuyu bu baax nag ak ziyaare Sëriñ Muhammadul Muntaqa, ñaan saa boroom yàggal ko lool, defal ko wér ak kattan, fanam wi doon kéemaan ba mébét yu rëy yeeg naal yi mu amal sëriñ bi mu àggale ko te na ko taalibe yépp rek. Waaye tamit noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Amdi Modou Moustapha moom Sëriñ Assane mi toog jataay Sidi Ibrahima Fall. Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg jot ndigal ci sëriñ bi, yàgg koo jëf, ànd ko njaboot gi, te yàgg ci ami ngërëm. Waaye noonu la ñu nuyu itamit ak ziyaare suñu bunt ci sëriñ Paate Sylla di Sëriñ Cerno Ibrahim Koso mi toog jataay Cheikh Paate Sylla Libaas, ñaan Yàlla saa borom mu defal ko gudd fan, defal ko wér. Waaye tamit noonu tamit lañuy nuyoo Sëriñ Alxaaji Moodu Maamun Sylla mi toog xalifaab Sëriñ Maseer Sylla, toogaat xalifa Sëriñ Sylla Ndak, ñaan Yàlla suñu borom defal ko gudd fan gu ànd ak wér ci barkeb sëriñ bi. Waaye tamit noonu tamit lañuy nuyoo suñu bunt ci Sëriñ Touba di Cheikh Abdoul Xaadir Mbacke Jili, moom Sëriñ Modou Moussa Mbacke Fadilu, moom Sëriñ Fallu, moom Cheikhul Khadim. Mët na bàyyi, mët na sëriñ. Di ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko suñ kanam, defal ko wér ak kattan ci barkeb sëriñ bi. Day mel ni jotaay bi daa xaw a yàgg, Kaddu yi nag ay kaddu yu cant rek lay doon, ay kaddu yu cant rek lay doon. Cant dañ koy tàmbalee ci Sëriñ Touba ci biir jataay bi, ndax jataay bi daa baatine. Sëñ Moustapha Mbacke boroom jàmm ak tawféex mooy Sëñ Tuubaa ci biir jataay bi, ndax Mam Mor Jaara di maamam di magi mag. Sëñ Tuubaa waxoon na képp ku ko liggéeyal am ñeenti ngërëm. Kon bu teewee suñ biir daa di feggoog Sëriñ Abo Chouhaïbou Gaye di sama xarit loolu nag, di sët ci Sëriñ Modou Amady Fall moom Sëriñ Modou Moustapha moom Cheikh Ibra. Kon day mel ni Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ñu ngi ci biir jataay bi. Waaye nag la ca dolli ko di xaas mooy njaboot Sëñ Paate Sylla gi tabbi ci biir, di Sëriñ Alxaaji Modou Mamoun ak Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ne sëñ Mataari seen waajur sëñ Mataar sëñ Paate. Kon day sëñ Sadda li wax rek laay dëggal, man gëm naa ne tey guddi gi lu waay ñaan Yàlla defal la ko, ndax sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ak borom diwaan fuñ daje ëpp naa wuti. Waaye noonu lay nuyoo ak ziyaare bu baax Sëriñ Fallou Ngom di sama rakk di sama xarit, ak waa daayira Tazawudu Shubban ci njiitul sëñ Galaay Sarr ak sëñ Saliou Ba, Sëriñ Cheikh Kane Diop, di ku sori sama xol, ñu bokkaat Sëñ Tuubaa, waaye dañoo bokkaat Mbaakol, ndax wasilaam bàyyi la ci man, muy Cheikh Abdou Ahad mu Sëriñ Cheikh Say mu Sëriñ Souhaïbou, di ab taalibe des gor, di ko bëgg lu baax, di ko njaaram rekk ñor. Yéene ju ma am ci moom ak barke bi tàbbi ci baas bi daal di wasal ci kawam, moo tax mu war ko ne ko da ngay teew. Di nuyu baax tamit ñi mu àndal, bu nuyoo amikol rek day yóbbaale ñëpp. Waaye maa ngi nuyu ak ziyaare bu baax a baax sama mag, sama wajur di Sëriñ Mbàkke Silla, moom sëñ Kamalu Baay Ousseynou, waaye di gaynde borom diwaan, Sëriñ Mor Bo Silla. Ñoo bokk ñaari waajur, waaye xoole mu mag daf maa xoole bëtu baay njëkk, waaye doxale ma diggam ak sëriñ bi. Comme ku du doo lakk nag, moo tax ma jël liggéey bi teg ko ci loxo, te def na ko defee nu kawe njort. Yàlla na ko Yàlla sàmm te dëgëral ko. Waaye tamit noonu laay nuyoo njaboot gi ma Sëriñ Tuubaa booleel, ma njaboot sëñ Parce léegi toog ci bâche bi, di góor, jigéen, di mag, di ndaw. Buñ tuddee Sëriñ Abdou Diop, Sëriñ Moussa Silla ak Sëriñ Samba Wadd, dañuy yóbbaale góor ñëpp rek. Waaye buñ nuyoo soxna Njuufa Silla ak soxna Faat Caam ak soxna Ndey ak soxna Faat Kase, dañuy yóbbaale suñu bàjjen yëpp rek. Tamit noonu la ñuy nuyoo tamit kaaraange gi ci njiitalu Sëriñ Moussa Faye ak sama yaay Faye li toog. Bu ñu nuyoo Faat Diop rek day yóbbaale ñëpp. Waaye tamit noonu tamit laa nuyoo ëxlu kafe gi ci njiitalu sama rakk soxna Mame Ndak Sylla, ànd ko Sëriñ Modou Guèye Niang ak Sëriñ Modou Bousso Baye Fallou gaynde borom diwaan. Day mel ni kàddu yi kàddu cant rek lay doon, ndax li motoon a wax ci guddi gi Sëriñ Abo Chouhaïbou da cee jaar jaarin wu leer naññ. Li ñu motoon a soññee itam Sëriñ Moustapha Mbacké da ko leeral. Waaye lañ cay dolli rek mooy Yàlla ci boppam moo ñu digal ñu màggal guddi gi.
Ndax daa wax fa man yuazim xormatillah fa huwa xayru inda rabbi. Kon nag ku warmal, ku màggal li ma warmal man Yàlla, jàppal ne moo gën ci yow, te it am na ak fay, mooy dinaa la xewlal. Te màggal ba màggal jeex nag, màggal guddi sallallahu alayhi wa sallam dara féete ko ci kaw. Ndax min nuurihi kulla nuurin saadixan bi sana. Kon ci leeram googu tey la Yàlla niitee lépp lu waroon la leer. Sëñ Abo daal di koy indi ci biir jës gu suñu yaakaar ji tey ëllëg tamit daañu ci soññ daggi ñu ci, ndax lépp lu la rëccoon ci aw yiw ci li jàlloon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi daa ñaan borom ba mu nangul ko ko, mu def ko ci biir xasida ak jës bu daal di wax ne ku màggal guddi gi di nga am loola noona. Waaye nag lenn dong rek dafa jaroon ñun ñu màggal ko, mooy wala yuxaasibu hëdda, te ëllëg ku fa tàdde rek maanaam xisaab boobu moo la tardeel. Kon ku màggal guddi gii, Sëñ Tuubaa nee na ëllëg kenn du la xisaab. Wax feneen daan ne maalan bi xayri sharaf, maanaam baatu sharaf doo ko firi ak yàq, danga koy déggee maanaam bañ koo mooy la guddi gi. Dana walaw bi xadari di dirham bi, mooy Sëñ Fallu Ngom doon wax naan ku ci ne mën nga ca tàbbal sa dërëm. Wax daan ne bi shukrin aw laxam, mooy defar ay bernde yu sont, mu doon aw ndawal ak ñam bu am suukar, fekk fa gaa yi toog di màggal guddi gi nga jox leen ko. Waaye nag lépp rek li ko tënk mooy tax bi sunnati, mooy ku ko màggal ci sunna moom leen dong lay def, muy wommat jëmaleel àjjana. Kon nag sant naa bu baax njaboot gépp ci bi ma leen woowee ci guddi gi ngir ñu ñëw santale ma ci Yàlla, daal dama ci màggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon yow ma tanzim wa shukr xurmatillah. Ñu bàyyi seen yëpp ànd ko ak man la bi mu desee bés bu delsi, ñoo fi njëkk lépp tax ñoo ko defar, daal di bale koñ bi, waajal tànt bi, waajal bernde yi. Kon nag njaboot gi ma Sëñ Tuubaa booleel, maa ngi leen sant cant gu wér te di leen ñaanal Yàlla mu bàyyi leen fi ngeen àgg te àggal seen sago te bañ am menn ndog ci barkeb sëriñ bi. Jotaay bi yàgg na, guddi na, waaye di laa doon sof ci kaddu yi mbokk te di wax, muy sëñ Moustapha Mbacké, sëriñ Chouaïbou ak sëriñ Fallou ak sëñ Saliou Ba ak sëriñ Cheikh Kane Diop. Sëñ Moustapha Mbacké, sëriñ Abo, Baye Alaaj Sylla, yow ak sama baay Bachirou, dama bëgg Cheikh Kane mi ngeen ñaanalal ma ko bu baax. Dafay ku baax, des gor, te li ko Yàlla dénk ci wërsëgam delloo na ko ci dëkk bi. Ñoo xam ñëpp nag xam nañ ne musuma jaxasoo ku yëngal ci politique, waaye moom dafa am lu ko jiitu, muy bokk gi ñu bokk Mbakol, te mu jaaree ci sëñ Soy, mu jaaree ci sëñ Soy, bu jaaree ci sëñ Xajaaj, mu jaaree ci sama baay sëñ Abdou Lahat. Am ak taalibe daa jiitu ci moom, moo tax ma xam ne ëllëg lu ko def ci ndomba tànk, maanaam taalibe ko doole ko dong la ko yokk. Kon nag ngeen ñaanal ma ko li yéeneem ci dëkk bi, Yàlla dëbb ko kattan ba mu àggale ko te àggale ko sago. Li tax nag ma sàkku na mu ñëw dem daaw ak ren, dama bëgg njaboot xàmmel ma ko, ndax nag am naa fula ju toll ji ne bés bi rek la am. Ku ci teew du bokk ak maanaam bët bi ma ko xool du bokk ak bët bi ma xool ku ci teewul, ndax nag du ma xool kenn bësam, te bés bi jaral na ko comme ni mu jaral taalibe bi yëpp. Ndax ëllëg gannaaw ëllëg dana am lu war a xew, te buñ ci àggee su ma ko joxee rek na ma ñëpp dimbale ci moom. Kon Cheikh Kane, jërëjëf, sama xol sedd na loolu. Loolu laa noonu naa ko toftal ci kàddu yi.
Di ko wàccee nag ci ay bayit yoo xam ne daa am mbokk mu tedd lool mu ko def, muy ay bayit yu soññee te tabbi sama xol, muy mbokk muñ tuddee Ahmadou Bamba Faye, xam ne Yàlla namm am xelam, te xel mi bu ko nammee tamit da koo jël jëmale ko ci Ahmadu borom jaam ñi. Kon nag soññe bi mooy lépp loo bëgg te defoo ci sa yitte ba foog ne di nga ko am tamit, ci njort rafet dong nga ko teg. Nit la mu bëgg daf koy jaral mu def ci yitte. Jógal te gaaw, ndax dund du luy sax. Ku toog di seetaan sëkk mujj ma ñeetaan. Ak dund yàggul, kon mbokk faggul, bul yam ci ay wax, lu baax du yomb. Ñëpp xam nañ ne yoon wi ñu nekk du yoonu wax, yoonu jëf la. Jëf jooju moo tax Sëñ Abo Gaye maamam mi raw ñëpp di Cheikh Fall Lamp Babul Mouridine. Jëf jooju moo tax Jumaay Tuubaa àgg fii. Kon nag yoon wi moom li fi waay jël rekk ngay moom. Fexee la jug daan sa waar te yóbbu mébét yi wóorul, gaawal te sóobu, ndax yoon wi moom yoonu sóobu lay doon. Te sóobu googu mag ñu sóoboon ci sëriñ bi moo leen may liñ am ci sëriñ bi. Ndax góor gi yéen woon gaal ga fekk sëriñ ba gànnaar, lam ko ca fayee mooy Mapaate moo ne ko Silla, mu ne ko àjjana de lu mu xat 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 di nga ci am ak mbooy ba desal. Kon nag ñu ngi wàcc kàddu yi fii, di sant ñëpp tey gërëm ñëpp, tey wax alhamdulillahi, ñoo ngi santati Cheikh Bamba ki dox ci ndigal te roy Cheikh Fall nag moo yéen way may ngërëm.
Nag sëñ Modou, sa turandoo dafa dem Italie, toog ci benn saal nii sëñ Ousseynou toogee, saal bi fees dell ak i nit. Ku bari wax ko mel ni man ñëw ba ci moom ni ko: "Sëñ bi, sunu waa ji daa miinu dëkk bi, fu mu jaar dañ koy ramaas, xamul mbedd mu nuy jaar ak mbedd mu jaarut, ak daqaar la, dañoo bëgg nga ñaanal ko." Daqaar ga am fulla ak fayda ni jógeet ñëw ba ca kanam sëñ bi sukk. Sëñ Modou Bousso Dieng it am fulla ak fayda, moom it jël loxoom bu tedd ba ni ko: "Waaye daqaar gi meññal waay." Daqaar ga moo fa mujj ami këyit, kër gën ko hébergé woon mu jënd ko. Lu rafet ca dëkk ba daqaar gaa ko moom. Ña ko fa jëkk toog ba ci yàgg naan: "Ñun xamuñu lu xew de, waaye ba déwén ndeke gaynde mer na fanaanal." Ca déwén sa sëñ Modou Bousso Dieng ñëwaat maya faat fa ak ngan, toogaat nii sëñ Ousseynou toogee. Ka jëloon kàddu gi di wax naan sëñ bi sunu waay ji ak daqaar la da, moom daa jëlaat kàddu gi ne ko: "Sëñ bi, gis nga mbooloo mii ñépp ay daqaar lañu, waaye tey jii sunu ñaan gi sëñ bi, ñun ñii ñépp ay daqaar lañu. Bu nu ñaanee nag yëwuwun kenn, cérémonie bi rekk leen tëj, waaye njàng mi day continuer." Sëñ Modou, ah, gàmmo gi te ma ko far def ci sëñ Modou. Daa ñëw fekk sëñ Fallou Mbàkke toog ba di xonq cur. Sëñ Modou daal di ñëw nuyu sëñ Fallou, ni ko: "Waaye lu xew?" Sëñ Fallou ni ko: "100 000 yu ma yeewee naar yi, ku weexal sama bët, sa bët dana weex tàll ca dootul weex." Sëñ Modou Bousso Dieng sa turandoo wa taal otoom, lam denc ci xaalis lépp 1 million la, mu xaaj ko 100 000 sëñ Fallou yeewee ko naar yi, yeneen 100 000 addi sëñ Touba. Sëñ Touba ni ko: "Modou," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Xoolal bool bee." Mu ubbi ko, muy cerey ginaar. Sëñ Modou Bousso Dieng bu koy nettali day jóg taxaw, daal ni: "Gis ngeen ni ma silwisee, yax yi dama koo jël def ko ci saa poos." Ñoom dañoo bëgg sëñ Fallu moom. Waaw, Alaaji Baara, boo nee sëñ Fallu mu ni wanaa, mu ni wanaasu naa baat boobu.
Sàng nag ma dégg nga ne Mbakol, may xool rek Mbakol fa la Cheikh Abdou Lahad Mbacké dëkk ak Serigne Saliou ak Serigne Souhaïbou. Masata ma ca wërsëg ba baaba dikk xari jaam yëri tàkku caam ay niru caam. Soo demee Njaxate nga ni soxna Fat Jaxate, sëñ Abdourahmane Jaxate, sëñ Balla Jaxate, sëriñ Mewnu Jaxate, ñooñu duñu gàcc ci alxuraan. Keroog ba jant ba fenkee Mbakol ñetti feeñ na muy Cheikh Abdou Lahad, Serigne Saliou ak sëñ Souhaïbou. Kon sëñ bi nga ñaan ndax jànkat yaa ngi nii toog. Waaw, buñ xoolee galaas rek lay sàcc. Mujj benn waay ni ko yow li ma jaaxal yow loo sàcc ci àdduna galaas képp moom lay doon, lu xew? Mu ne damaa munta ñàkk bañ a sàcc. Ca baram xam-xam yi nee na ëllëg yow ma la xiyaam loo sàcc dañ la koy yen. Ma bëgg nu yen ma galaas gi ndax mu sedd. Kon sëñ bi nga def ñaan rek, bu ko defee sëñ Murid daal di continuer. Amin. Ndeysaan, sécurité du tàllal waaye ci xol bi lay wax amin. Sécurité du tàllal waaye xol baa ngay wax amin. Amin. Waaw leen góor. Amin. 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 Si yàgg fi lool te wér, yàgg fi lool te wér. Amin. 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 Amin.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.